Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, di tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Pape, ñu ngi lay fay.
Tey nag professeur, mooy deuxième partie vidéo bi ñu doon waxtaanee keroog, muy azoospermie, muy ñi nga xamante ni seen man yu dafa am problème mu spermatozoïde, maanaam seen man yu amul ay walax njaan. Walax njaan yi tax doom mën a sosu moo ci amul. Ba des fois nag dañuy sëy, duñ mën a am doom, te léegi-léegi sax duñ foog ni ñoom la, parce que duñ ko yëg. Waaw, loolu lañ doon waxtaane. Tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy solution yi. Waaw, solution, comme neewoon nga ay solution am na ci wàllum gàncax. Tey nag vidéo solution la, problème professeur.
Wax sëñ Pape, ñu wax la rek comme azoospermie, comme ni nga ko waxee woon ci problème bee passé, mooy ni nga ko développé rek. Maanaam toujours mooy nit ki day am sperme, waaye sperme bi du am spermatozoïde. Maanaam doom yi nga xamante ni moo tax doom di sosu du ko am. Léegi bu ko defee nag, ñu lan la ngay laaj, yan mooy solution yi ci gën a gaaw? Donc solution bi ci njëkk mooy li ci njëkk a wax ku góor ki mu dal wala couple bi amul doom, mooy ñu dem seeti defi ay analyse ba pare.
Analyse.
Dem gis médecin yi, def consultation. Léegi bu ñu defee jëkka consultation ba diagnostic leen ba ni la da ngaa amee azoospermie, mu xam ne léegi nag xam nga sa feebar, ci lay gën a mën a neex a faj.
Dëgg la.
Nga xam ne léegi faj bi nekkatul Ci lay gën a yombe.
ci lay gën a yombe.
Su la neexee sax ku jigéen bi bu waaw mën na bañ a faju, yow rek yaay faju, te di nga xam lan ngay faju. Nga xam ne sa man yu mu amul qualité bu baax. Léegi foofu nag liñ ci njëkk wax mooy, Pape, comme li nga daan wax rek la ñuy delluwaat nit ñi, mooy régime alimentaire bu baax. Lekk gu baax mooy première saafara bi. Mooy lekk boo xam ne day riche en fruits. Surtout day riche en fruits. Xam na ngay faral di lekk fruits yu bari. Kooku moom la ñuy njëkk a digal ki nga xamante ni dafay amee azoospermie mu di ko def. Muy ay fruits yu bari ak ay légumes. Waaw, donc dañuy faral di lekk fruits yu bari ak légumes yu bari. Légumes nag buñ ko wax toujours yu ñorul yi moo tax ñuy wax, comme ni ñu ko doon waxee crudité bi.
Crudité.
Waaw, donc yooyu moom def naa ci ay vidéo ba nit ñi comprendre nañ. Di faral di lekk tamit du ñuy wax jën. Jën baax na ci. Di faral di lekk jën ak ay céréales.
Jën bi, xaaral bala ñuy sori, jën bi jënu na jënul jën bi jën buñ def nan?
Jën bu ñu lakk rek
wala ceebu jën, jën a ngi ci de. Nit ki mën na xalaat ne ah, pourtant c'est bon kon, parce que man maa ngi lekk chaque jour ceebu jën laay añ chaque jour. Fekk na jënu ceebu jën taxul ngay wax.
Waaw, jënu ceebu jën moom taxul ñuy wax. Jën, non, jën yi ñu lakk nii rek, comme jën yi ñu lakk moom xam ngeen.
Poisson braisé.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Voilà.
Donc yooyu mooy tax ñuy wax. Di lekk ay céréales aussi. Céréales buñ koy wax mooy lépp loo xam ne pepp ah.
Pepp.
Waaw, dugub laa yu demee noonu. Genre yooyu gis te boo seetloo gis na suñu mag ñi yooyu lañ gënoon a dundee. Surtout nag waxoon nañ ci fruits yeeg légumes yi, mais surtout dañuy insister ci lu mel ni avocat.
Avocat.
Waaw, avocat baax na ci moom.
Léegi bari na fi, dañ koy jaay.
Waaw kay, bari na fi. Gis nga moom it nga xamante ni yow dem nga ci médecin bi, mu consulter la ni la sa walax njaan bi moo am problème, muy problème azoospermie. Donc mu del consommer avocat bu bari, di ko lekk lu bari. Di jël ay vitamine C. Vitamine C, waaw, vitamine C duñ ci ñëwaat, defoon nañ ci vidéo. Ku bëgg a xam yan, bu fekkee mënoo am vitamine C nii ci yi ñuy jaay ci pharmacie, am na garab yoo xamante ni riche na en vitamine C ci fruits yeeg légumes yi. Am na yoo xamante ni riche na en zinc, en B12. Xam naa B12 bu ñu egsee ci B dinañ leen wax yan aliment la. Dinañ ci ñëwaat. Donc yooyu baax na ci. Thé vert, thé ataaya bi ñu defoon ci émission bee passé. Di ko jëfandikoo. Moom it baax na ci. Mais nag comme nañ ko waxee woon.
Waaw.
Pape, maa ngi nuyuwaale benn kii, benn waay bu ma woo keroog. Bi ñuy def ataaya, nee na dafa seetaan émission ataaya, fekk doom ji ataaya rek, mun ko arrêté, defal ni ko professeur waxee. Nee na Waaw, daan may woo nag, ñu waxtaan ci lu yàgg nag, ndeysaan, macha Allah, mun ma nag nekkate àddina nii la.
Bu ko tàmmul day compliqué.
Ma ne ko waa gis nga de, lu bëri dañ koy jëfandikoo rek te fekk nañ koy jëfandikoo moo baaxul.
Du baax.
Waaw. Nee na daal mu ni doom ji nag dee ko defee nii ko professeur di waxee.
Waaw. Boo bëggee mu faj la.
Waaw, bu bëggee mu faj la, waaw kay.
Voilà, parce que neex ak lu togg lu neex ak togg luy faj.
Bokkul.
Bokkul.
Bokkul, waaw. Ñun nag Sénégal lu neex rek moo ñuy itteel.
Voilà.
Moo tax du ñu am benn vitamine.
Donc bu ko defee thé vert boobu ñuy wax, thé boobu ñu ci waxtaane woon, moom it baax na ak ni ñu ko waxtaane woon. Boo fekkee mën nga seetaan vidéo yi ni ñu ko waxee woon, nga defee ko noonu, moom it baax na ci azoospermie. Bu fekkee ay lu mel ni ay épices, mooy yi nga xamante ni dafa xaw a saf tuuti, lu mel ni jinjeer exemple.
Waaw.
Lu mel ni jinjeer wala lu mel ni petit cola wala lu mel ni xorompolle, yooyu tamit bu ko nit ki di jëfandikoo baax na ci azoospermie boobu ñu doon wax. Xabatu sawda moom it baax na ci trop, waaw, surtout boo ko jaxasee ak lu mel ni lem, moom it baax na ci di ko utiliser lu bari. Donc am na yoo xam tamit mag ñi daan nañ ko faral di jëfandikoo, lu mel ni gerte gu ñorul, gerte kemb.
Gerte kemb.
Gerte kemb di ko yëy lu bari, moom it baax na ci. Ndoxu koko, defe naa su bi ñuy def koko daa mel ni waxoon naa ko ci Waaw, ndoxu koko aussi am ko di ko jël di ko naan noonu, moom it baax na ci.
waxoon nga ko si.
Donc da ngay gis ni Pape, kon azoospermie, garab yu gàncax yi ko mën a faj bari na déjà.
Lekk ku baax da koy saafara.
Waaw, lekk ku baax daal mooy la.
Lekk ku baax.
Da koy saafara. Donc en général daal, yooyu mooy solution yi nga xamante ni moom ku ko def ñoom Yàlla mën na cee dimbal, defal la saafara.
Xam naa professeur, kon fekkee am na loo ci bëgg a sànni, ñu tàggatoo.
Waaw Pape, ñu ngi dellu di nuyu di sant ñëpp daal. Di leen ñaanal rek Yàlla liñ fi joxe lépp, Yàlla ci Yàlla def barke. Donc luñ ci juum ngeen jéggal ñu ko rek. Waaw, Yàlla baax na daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.